Acca am internet, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef comme ni muy demee rek saa su ne bu ma dikki rek daal di leen di indil ñu fas yéene ci waxtaan. Mbokk internet yi, kii ndeysaan nee na moom dafa kaste, maanaam problème waaso daal, koo xamante ne si dañ naan, je sais pas nuñ koy expliquer nag, géer la wala géwal la wala tëgg la, ñeeñoo la, yooyu noonu daal, xeet googu noonu. Xam nga coow yooyu dafa bari ci réew mi. Waaw, ñii naan man noobul laa, ñii naan maa gën ñii, ñii naan yax beew ak yooyu noonu. Moom nag nee na ndeysaan mu am ku mu bëgganteel koo xamante ne si bokkuñu waaso en fait. Nee na bokkuñu waaso, affaire bi nekk problème bu rëy pour ñoom ñaar ñu sëy, parce que famille ku góor ki dañu ne ko woon doo takk kii, boo ko takkee waaw da lay um, des trucs comme ça, kii baaxul ci kër, baaxul ci àll ak yooyu noonu. Nee na yooyu lañ doon wax. Nee na bi ñu nekkee di wax yooyu, ku góor ki dëgër ne moom daf koy takk. Nee na moom it mu dëgër ne dafay takk. Nee na famille wam tamit bañoon nañ, parce que famille wam nee nañ ko yow ñoo xamante ne si dañu lay xeeb, nan nga mënee nii nga ne yow da ngay dem ci sëy boobu noonu. Nee na famille xëcc fële, famille ku góor ki xëcc fële, mais n'empêche nee na en fait mu forcé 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 ba dugg ci biir sëy bi. Nee na bi mu forcé nag ba famille xale bu góor bi daal di bàyyi ñaan si, nee na ñu may leen, mais nee na relation yi c'était toujours tendu. Nee na xew mi nag deful dara tellement que problème yi nga xamante ne si moom la ñu nekkee. Nee na mu ñëw fa, ñu sonal ko ci kër gi, fatt ko, mayuñu ko jàmm, mayuñu ko salaam, ah duñu ko boole ci seen dara. Il faut savoir que aussi moom am na benn peccorgo nee na bu sëy ci kër ga. Nee na peccorgo bi nag seen waaso la ñoom, maanaam waaso goro bi. Goro bi moom kooku daf ko bëgg parce que moom mbokkam la te moo ko takkal doomam. Mais moom daal nee na en fait goro bi bëggu ko te goro bi boolew ko ci dara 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 dara. Nee na lu muy def kële lay waxal, lu muy def kële aussi nii lay waxal. Mbokkente noti nee na jamono di dox, jamono di dox ba mu ëmb. Nee na bi mu ëmbee nag yéeguñu ko, parce que xam nga ni début grossesse nit ñi mën nañ koo bañ a xam. Nee na muy doxal di doxal doxal ba biir bi commencé di feeñ. Nee na bi yee peccox go yeeg njëkk yeeg goro yi gisee ni que biir bi mu ngi doon feeñ, dañ ko sonaloon de, mais nee na ñu commencé di naxtaan. Nee na ci xelam mu gàtt mu ni ah ñii de xam naa ne li ma ëmb ndeysaan moo tax ñu yërëm ma, ndax ëmb ak wasin moom fi mu nee nañ ci genre kii mooy nu mu tudd sax bantu dugub yooyu, nee nañ daanaka moom lañ teg ci teen nga ciy toog rek ndeysaan, tellement risque yi ci nekk. Loolu la Wolof di wax. Nee na muy wax loolu mu naan ah xam naa loolu tax ñu yërëm ma rek ndeysaan, mais nag Yàlla na jàmm continuer. Nee na ñuy doxal di doxal di doxal ba mu am doom. Nee na ñooñu gën koo jël taf ko ci kawam. Nee na bi mu amee doom rek noonu ci saasi, nee na ñooñu gën koo jël taf ko ci kawam. Nee na mu gën a tee bëgg. Nee na xolal ni ñu nekk ak moom ci jàmm, nekk ak moom ci salaam. Nee na famille wam ñëw, nee na teral leen but ba but, xam nga ku ci nekk mu jox la. Nee na ndeke ñooñu teraanga yooyu noonu en fait lañ doon séentu, moo taxoon ñu jël ko moom taf ko ci seen kaw bi ñu gisee ni que dafa ëmb. Nee na ñu récupérer seen teraanga yëpp. Nee na mère bi ñu teral ko façon teraanga bu ne, or nee na lu ne ñu jox ko ko. Nee na mu jël denc. Njëkk yi ñu teral leen ba ñuy wëlis. Nee na peccorgo yi, nee na ku ne am nga teraanga yi, ku ne am nga ca, ku ne am nga ca sa wàll. Nee na bi ñu leen teralee nag ba pare, nawoon fa woon ñu dàbbali nañu meloon bu njëkk. Nee na ñu continuer waat ko. Nee na nag affaire bi choqué ko, affaire bi jaaxal ko. Nee na kon man en fait ñii dañu maa teg deal pour juste lekk sama ay teraanga, bu ko defee bu ñu paree nee na ñu bàyyi. Nee na ndeke loolu moo ci jublu woon ay belle famille wam. Nee na moom en fait loolu choqué na ko, mais tellement que talu ko woon, parce que doom ji juddu dafa ëndaale feebar boo xamante ne si moom xamul lu mu doon. Nee na hôpital hôpital mu fay jaabante. En fait xale bi da doon def lu mu nàmp daal di koy wàccuwaat. C'est vrai que am na ay xale yoo xamante ne si nii au tout début noonu lay demee, lu ñu nàmp dañ koy wàccuwaat, fekk peut-être seen put yi ñoo yaatu wala ak yooyu. Nee na ñu koy wax loolu. Nee na amul ku ko rassuré, gorom bi nangu rassuré wu ko, faale wuñ ko, dañ koy bàyyeeg xale bi, xale bi di jooy ba sonn, du xam en fait nu muy def ndeysaan. Nee na nit ñi naan ko lii yàmp la, xam mooy yàmp mooy feebar yooyu noonu di dal xale yi nga xamante ne si da ngay tuuti, je pense que affaire da yax lay jàpp, dañ koy faj. Mës na ko dégg yàmp. Nee na ñi naan ko noo lii la, ñi naan ko déedéet laa la. Nee na lu ne nit ñi di kaw a dëkkandoo te nee na belle famille bi jéemuñu si dara. Nee na hôpital hôpital mu fay dugg ak xale bi, xale bi dem 1 an 2 ans. Nee na mu fay dugg ak xale bi, di fa dugg ak xale bi ndeysaan, xale bi xii bon xii bon, di tëdd di jug ndeysaan. Nee na xale bi mënul foowi ci ay morom. Nee na moom en fait comprendrewul, parce que lu ne hôpital hôpital dem na fa, façon analyse bu ne def na ko, mënuñ fexe ba gis li nga xamante ne si moo dal xale bi. Nee na comme loolu am na ci, mu bàyyi hôpital yi nag te xam ni que nee na dañoo am réalité. Nee na mu commencé di dugg ci sëriñ si. Nee na bi mu commencé nag di dugg ci sëriñ yi.
Di dugg di dugg di dugg, nee na ab sëriñ seetal ko ne ko yow de sa doom ji lii dañ ko kaw def te ñu la jege ñoo ko def.
Di dugg di dugg di dugg, ab sëriñ seetal ko ne ko yow sa doom ji dañ ko te ñu la jege ñoo ko def.
Nee na mu ni loolu mënul nekk dëgg. Nee na mu wàcc fa waxi sëriñ bi parce que tamit nee na am na ci sëriñ yoo xam ne dañuy yàq xel te dañuy tasum réew.
Parce que tamit nee na am na sëriñ yoo xam ne dañuy yàq
Nee na am na ci amaana sëriñ yoo xamante ne si dañ la fay sax jaay, dañuy xam ne que yow mi jubóo ak sa belle famille rek, nee na ñu bëgg ci buruxlu indi la ci ay problème pour nga mën a fay sa xaalis, or que fekk na du dëgg.
am na ci amaana dañ la fay sax jaay, xam ne yow mi jubóo sa belle famille rek, nee na ñu ci buruxlu indi la ci ay problème pour nga mën a fay sa xaalis, or que fekk na du dëgg.
Nee na mu jàpp lool parce que nee na moom xalaatul ci at naka ni bonu belle famille mën na yegg foofu noonu.
Nee na mu jàpp loolu parce que nee na xalaatul ci àdduna bonu belle famille foofu noonu.
Nee na mu bàyyi continuer di dem di dem.
Nee na mu bàyyi continuer di dem di dem.
Nee na muy dem ci sëriñ si nag bàyyiwul. Nee na mais ba ko ci trois personnes waxee même chose nag, nee na ci la commencé di douter ne nag man ñëpp mënuñu maa wax loo xamante ne si ni tey ji du dëgg, ban intérêt lañ ci am aussi tamit.
Nee na muy dem ci sëriñ si nag bàyyiwul. Nee na mais ba ko ci trois personnes waxee même chose, nee na ci la commencé mënu maa wax loo xamante ne si tey jii du dëgg, ban intérêt lañ ci am aussi tamit.
Nee na ñu boole ko benn sëriñ boo xamante ne si ni xalimaam du laal suuf.
Nee na ñu boole ko benn sëriñ boo xamante ne si nii xalimaam
Nee na mu dem ci sëriñ ba. Nee na bi mu demee ci sëriñ bi, sëriñ bi jox ko nee na ay tegtal yu leer naññi, daal di ne ko lii ñu la def ñu nga ca kër ga ngay sëy, te boo demee bërëb sàngam di nga fa fekk te diw ak diw moo ko def.
sëriñ ba. Nee na bi mu demee ci sëriñ bi, sëriñ bi jox ko nee na ay tegtal yu leer daal di ne ko lii ñu la def ca kër ga ngay sëy, te boo demee bërëb sàngam fekk te diw ak diw moo ko def, maanaam ki nga xamante ne si mooy goro ak sa wujju peccor boobu nga xamante ne si mu xaritoo goro, nee na ñu ne ko ñaar ñooñu noonu ñoo ko def, demal xool, bu dee fekk nga ko fa nga indiwaat ko.
Maanaam ki nga xamante ne si mooy sa goro ak sa wujju peccorgo boobu nga xamante ne si mu xaritoo gorom, nee na ñu ne ko ñaar ñooñu noonu ñoo ko def. Demal nga xool, bu dee fekk nga ko fa nga indiwaat ko. Nee na mu dem fa ñu ko jox tegtal ci biir kër ga, nee na ñu teg fa lu diis.
Nee na mu dem fa ñu ko jox tegtal ci biir kër gi, nee na ñu teg fa lu diis, nee na muy yëkkati di yëkkati ba yegg ci ay xaatim.
Nee na muy yëkkati di yëkkati ba yegg ci ay xaatim. Nee na bi mu gisee xaatim yi dafa tiit ba affaire yi waddaat, mu ni nee na du dëgg.
Nee na bi mu gisee xaatim ba affaire yi waddaat, mu ne nee na du dëgg.
Ba tey nee na gëmu ko, mu ni ah lii est-ce que du liggéeyi jàmbur ñu teg ko fi mu tombe?
Ba tey mu ne ah liggéey jàmbur ñu teg ko tombe.
Ma ni ko yow tamit preuve yi nga am ni yëpp ngay nekk di xalaat yooyu ba tey.
Ma ne ko yow tamit preuve yi nga am yëpp ngay nekk di xalaat yooyu ba tey.
Mais nee na mu jël yëpp def ci sachet pour bañ koo laal, def ko ci mbuus takk ba mu dëgër.
Mais nee na mu jël yëpp def ci sachet pour bañ koo laal, def ko ci mbuus takk ba mu dëgër.
Nee na dugal néegam teg.
Nee na dugal néegam teg.
Nee na mu bàyyi ba fégal, daal di jël doomam bootaat jubalaat fa nga xamante ne si mooy ca sëriñ ba.
Nee na mu bàyyi ba fégal, daal di jël doomam bootaat jubalaat fa nga xamante ne si mooy ca sëriñ ba.
Nee na bi mu yeggee mu jox ko mbuus bi.
Nee na bi mu yeggee mu jox ko mbuus bi.
Nee na sëriñ bi xool ko te ko lii dañ la koo defoon pour yow sa njaboot yi bañ laa jëriñ, muy kii ak keneen koo mënti di amit duñ la jariñ.
Nee na sëriñ bi xool ko lii dañ la koo defoon pour yow sa njaboot yi bañ laa jëriñ, muy kii ak keneen ko mënti di am duñ la jariñ.
Mu ne ko soit dañuy feebar ba dee, feebar ba sonn di tëdd ak di jug dañ la jëriñ dara, yow yaay sonn ci ñoom mais ñoom duñ mën a sonn ci yow.
Mu ne ko soit dañuy feebar ba dee, feebar ba sonn di tëdd dara, yow yaay sonn ci ñoom mais ñoom duñ mën a sonn ci yow.
Mu ne ko soit duñu am dara di wër di tambaambalu, mooy xale yooyu noonu nga xam duñ tekk dara di wër di màndeek yooyu noonu.
Mu ne ko soit dara di wër di tambaambalu, mooy xale yooyu noonu nga xam ne dara di wër di màndeek yooyu.
En fait daal buñ la jariñ lañ ci jublu, te nu la sa doom ñàkkee jariñ rek wala di tàngal sa xol rek, ñoom loolu lañ si jublu woon en fait.
En fait daal buñ la jariñ te nu la sa doom ñàkkee jariñ wala di tàngal sa xol rek, ñoom loolu lañ ci jublu woon.
Nee na mu ni mënta gëm loolu noonu ba tey.
Nee na mu ne mënta gëm loolu noonu ba tey.
Nee na mu dem jox ko ki nga xamante ne si ni mooy ndijaayam boo xamante ne si moom it jàng na.
Nee na mu jox ko ki nga xamante ne si mooy nijaayam boo xamante ne si moom jàng na.
Nee na daf ko jox rek ne ko lii de dama ko for dama ko xool.
Nee na daf ko
Nee na ndijaay ji en fait bi mu jëlee xaatim ba teeku dafa tiit ba mu wadd.
nijaay ji en fait bi mu jëlee xaatim ba téye ko dafa tiit ba mu wadd.
Mu ni ko waaye yow diw fan nga jëlee lii? Mu ne ko ah lii de fa may sëy laa ko jëlee.
Mu ne ko waaye yow diw fan nga jëlee lii? Mu ne ko ah sëy laa ko Mu ne ko waaye yow lii pour yàq sa njaboot la woon, yow ñi dañoo bëggoon def loo xamante ne en fait sa njaboot du la jariñ.
Mu ne ko waaye yow diw, yow lii pour yàq sa njaboot la woon di, yow ñi dañoo bëggoon a def loo xamante ne si en fait sa njaboot du la jariñ. Maanaam nee na ndijaay ji wax ko même chose bi nga xamante ne si moom la ko sëriñ ba waxoon.
Maanaam nee na nijaay ji wax ko même chose bi nga xamante ne si moom la ko sëriñ ba waxoon.
Nee na nag affaire bi jaaxal ko jaaxal ko jaaxal.
Nee na nag jaaxal ko jaaxal ko jaaxal.
Nee na xam na li mu xam. Nee na mu ngi faj ay doomam, mu ngi faju, mu ngi aar boppam, mais waxu leen dara, dalee na ba ci biir.
Nee na xam na li mu xam. Nee na mu ngi faj ay doomam, mu ngi faju, mu ngi aar boppam, mais waxu leen dara, dalee na ba ci biir.
Au finish li muy laaj mooy nee na ndax en fait sëy jar na lii, ndax affaire de waaso moo nekkoon problème bi, problème de waaso la, affaire de xeet la, diw xeeb na diw, diw xeeb na kii, ba mu dugg ci li nga xamante ne si mooy sëy bi.
Li muy laaj mooy nee na ndax en fait sëy jar na lii, ndax affaire de waaso moo nekkoon problème bi, problème de waaso la, affaire de xeet la, diw xeeb na kii, diw xeeb na kii, ba mu dugg ci li nga xamante ne si mooy sëy bi.
Bi mu duggee ci sëy bi nag forcé ñooñu liñ naan nag bëgg du bañ wala bañ du bëgg en fait dal leen ci, parce que ñoom xës nañ koo bañ, mënatuñu koo bëgg.
Bi mu duggee ci sëy bi nag forcé ñooñu liñ naan nag bëgg du bañ wala bañ du bëgg en fait dal leen ci, parce que ñoom xës nañ koo bañ, mënatuñu koo bëgg.
Wujju peccorgo ma nag daa xaritoo gorom parce que ñoom ñaar ñoo bokk waaso, ñoo bokk xeet, moo goro bi préciser wul nag moom ban waaso la bokk wala gorom beeg yooyu noonu ban waaso la bokk.
Wujju peccor ba nag daa xaritoo goro parce que ñoom ñaar ñoo bokk waaso, ñoo bokk xeet. Moom goro bi précisé wu nag moom ban waaso la bokk wala gorom beeg yooyu noonu ban waaso la bokk.
En tout cas gorom yi ñoom ñoo ko daal di xeeboon.
En tout cas gorom yi ñoom ñoo ko daal di xeeboon.
Loolu nag nekk lu nga xamante ne si lu fréquent la, loo xamante ne si dañ koy gis ci réew mi, ah lu doy waar la, lu fréquent loo xamante ne si dañu koy gis saa su nekk ci li nga xamante ne si mooy mbir yi.
Loolu nag nekk lu nga xamante ne si lu fréquent la, loo xamante ne si dañ koy gis ci réew mi, lu doy waar la, lu fréquent loo xamante ne si dañ koy gis saa su nekk ci li nga xamante ne si mooy mbir yi.
Mbokk yi, diw moo gën diw wala diw moo gën diw, alors que cimetière boo xamante ne si dañ fay ber doomi aadama yi gisuñu ko.
Diw moo gën diw wala diw wala diw moo gën diw, alors que cimetière boo xamante ne si dañ fay ber doomu aadama yi waaso yeeg xeet yi ñëpp ñoo bokk même cimetière boo xamante ne si dañ lay kii.
Waaso yeeg xeet gi ñëpp ñoo bokk même cimetière boo xamante ne si dañ lay kii. L'essentiel nañu bokk Ubbeeku nekk ci ay loxol Yàlla, waxoo mbiri seytaane, waxoo mbiri dara, mais naan non, c'est que c'est-à-dire bu duggee fii wala bu génnee fii. Man daal loolu nekk na lu doy waar loo xamante ne si mësuma ko gis. Mais nag est-ce que sëy jar na ko? Loolu tamit samp laaj la bu nga xamante ne si yéen dama leen koy laaj, parce que nag liñ naan daagul fa ñu la nobee, da nga war a nekk foo xamante ne si tey ji dañ la fay may jàmm, dañ la fay may salaam, duñ la jàppee benn nit boo xamante ne si malheur bu am ci kër ga ñu ni yow la. Parce que lan? Parce que bokkoo ci ñoom. Gis nga nit bu commencé rek di indi ay xeebel naan la non, c'est que c'est-à-dire yow de bokkoo ci man, yow de bokkoo ci lii rek, yow war na am nu nga xamante ne si noonu ngay réagir, parce que nit amoo lu dul sa bopp, nit amul lu dul dignité am, warul nangu ñu di ko xeeb. Man jàpp naa ne que amaana nag lu suñu borom tuddoon la, sëy bu suñu borom tuddoon la, parce que njaboot judd na ci loolu moo jiitu juddoom, mais nag sëy bi warul woon a am amaana. Man jàpp naa ne que warul woon a nangu sëy bi di ci am, parce que buñ la commencé xeeb rek fi mu ne nii saye dootuñu la mënti respecté. Te am na ci ko ma xamoon ndeysaan koo xamante ni si bi muy dugg ci sëy bi dañu koo xeeboon ndeysaan, dañu koo xeeboon xeeb bu mitti mitti sax ndeysaan, mu jooy ko guddi jooy ko bëccëg. Moom ku jigéen ki la ñu xeeboon ne waaw yaayam loxoom jotul ginnaawam, kii duñu mën a teral, te nii lañ ko doon waxee en fait ba nit ñi di ko dégg, ñu naan moo kii nga xamante ne si kër gu mag la ñu dëkk, seen famille bu ñu lekkee duñu naan, duñu dugg fii, duñu génn fii, yaayam duñu mën a teral. Kooku di jooy guddi di jooy bëccëg. Ma ne ko su ma sañoon sëy bii te nga cee bañ a dugg, nga xamante ne si ni ay problème du la ci fekk ëllëg. Mais boobu moom tamit ndeysaan topp na mbëggeelam, bëgg na ku góor ki, te ku góor ki tamit bëgg na ko, ku góor ki moom it ku jigéen ki jaral ko lu nekk. Au finish mu mujjee dugg ci li nga xamante ne si mooy sëy bi. Ba mu ci duggee ay problème sur problème, sëy bi tas na ñaari yoon, Yàlla na fay yam. Nee na au finish problème sur problème, problème sur problème, te goro bi moo ko koy teg, goro bi ko xeeboon à chaque fois di ko indil ay problème yoo xamante ne si moom du comprendre. Te problème yooyu du question de dara, ah du problème mu dara moo tax de, juste le fait que comme daf koo xeeboon loolu donc moo tax du la mënti muñal dara. Te gis nga ku la bëggul fi mu ne nii du la mën a muñal dara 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 dara, ku la xës ba xeeb jeex na, doo def dara ba mu saf ko, du la mën a muñal, du la mën a suturaal. Alors que sëy dafa bokk nag ci ñu di la muñal, sëy dafa bokk ci ñu di la suturaal, parce que nag xale buy sëy il faut ay mag daal di cay jàpp, mais mag ma nga xamante ne si moo waroon a jàpp ci sëy ba tey jii nii di la suturaal, di la muñal, du ko def. Erreur bu ndaw boo def, bêtise bu ndaw boo def, ta ngay xale di door a door dugg ci néegu sëy, erreur mënu see ñàkk, bêtise mënu cee ñàkk, nga di ko def mu di la ko xeebee wala mu di la wan lu nga xamante ne si ni nag mooy noonu. Xam nga rek dafay daal dee doy waar. Boo amul ku la muñal, ku la jàppale, day metti lool ci li nga xamante ne si ni nag mooy yow. Loolu moo tax ma ne leen xool leen ku nga xamante ne si dina leen mën a muñal. Naam nag benn neexu ci, mais loolu je pense que ni dina xaw a tane sax ci côté soutien moral. Waxuma nag voilà ngeen di xeebaate, mais kuñ ci xeeb yow bàyyil nga seeti lu koo xamante ne xeeb la, parce que yow mii ñu jàppee poubelle, yow mën nga nekk trésoru keneen. Kon loolu tey jii nii dafa nekk ab woy boo xamante ne si daf lay topp sa giirug dund, ñu naan sa yaay lii wala sa yaay laa, sa yaay lii la wala sa yaay laa la. Kon nag ku ne dem fa ñu la bëggee, daagu fa ñu la nobee, bu ko defee affaire yi dafay neex, bu ko defee affaire yi jàmm ak salaam daf ci daal di am. Man je pense que ni moo gën lii nii yëpp ñu di la sëriñtu tey jii pour ne yow sa njaboot buñ la mës a jëriñ ilaa abadan. Xale bu ndaw juddoogul ndeysaan, lu mu lekk wàccu ko, xam ngeen ni ko loolu métti na. Moom mu tiit, ñi naan ko yàmp la, ñi naan ko lii, mu di ko faj fu ne mu dugg fa te gisul benn lu nga xamante ne si moom mooy pexe. Xam ngeen ni loolu mbokkente niti nekk na lu métti vraiment loo xamante ne si dund na ko tey jii nii nag ci néegu sëyam. Xaw ma nag jamono ji, mais daal na defaraat toogaayam rek te daal di xaarandi. Yéen bu ngeen amee conseil bu nga xamante ne si am ngeen ko rek ci wàllum xeet geek waaso geek xeebaate gi ci réew mi, bind leen ko ci commentaire. Bu fekkente ni mës ngeen koo dund aussi, bind leen ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire. En tout cas jàpp naa ne ku nekk ci ñun rek am na ci loo xamante ne si boo ko fi doon wax wala ngay génne li nga xamante ne si nekk na sa xol ilaa abadan tey ji kon du daal di mës a jeex. Moo tax bindal leen ma rek ci commentaire yi li nga xamante ne si xalaat ngeen ko ci mbokk internet ak ndaw si it, ndax li mu laaj naan ndax sëy jar na li au finish tamit, est-ce que rek jar na ko? Bu ngeen ci amee rek bindal leen ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci mel ni Leena Thiaw maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Pullo maa ngi koy ziar it bu wér a wér, merci beaucoup. Thiat Ndiaye Sowaare ziar naa ko moom it bu wér a wér, macha allah, di ko béggee bu baax a baax. Aminata Simbaw xaritu Kanasatu maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Nga wax lu am solo, ku dul xalaat ñetti fan yi ba mel lu la neex rek defal, loolu moom bésu ku nekk rek mu ngi daal di ñëw, nañu ko suuraale. Ay ca nabuwaan mu sell mi moom it.
Maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, di ko kontaane. Mame Marie Faye moom mu ngi ba Maroc, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéli Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen tamit amuñu seen fay, macha Allah, di leen béggee bu baax a baax. Aminata Simbaw, ku wax mu tontu, moom it macha Allah, kenn amul fayam. Pam Modou, maa ngi koy ziar bu wér wér. Kër Basine moom tamit ziar naa ko bu wér a wér, macha Allah. Yéen ñëpp rek. Sidi Bouya Thiaw, ziar naa ko, macha Allah. Sidi Bouya Thiaw moom nee na grande sœur mooy Leena, moom petit frère u Leena la. Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Thiaw yéen yi ziar naa leen bu wér a wér, macha Allah. Fadel, Khadija Tine, maa ngi lay ziar bu baax a baax, moom nee na lu am la li ma wax. Sophia Diatta, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Aliou Gaye tamit ziar naa ko bu baax a baax. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si Nday Soxna aussi ziar naa ko, macha Allah. Nday Soxna Ousseynou Wade moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ak Nabou, macha Allah. En fait yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire ci actualité Kawtef rek, saa su ne di ci ànd ak ñun di commenter ak di témoigner aussi tamit, ñu ngi leen koy jaajëfal bu baax a baax, macha Allah. May jaajëfal tamit Kanasatu ak Debbo ñoo nekkoon ci équipe technique bi, di nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir. Mbokk internet, bu leen fàtte, bu ngeen amee xalaat rek wala expérience vécue bu nga xamante ne si dunu ngeen ko, bind leen ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yaay ca ñu joxante dig daje ba suba incha Allah rabbi ci yeneen actualité Kawtef. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah rabbi.